Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiri al-haqq bil haqqi wal haadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mu ni wa yasaluhu an kulli amrin yuridu fa ya rabbi warrisni maqaama wasilati wa yashabuhu isnayni maa yawmi aljumaati wa maahu min al amlaaki iddatu sab'ati. Mu ni wa yasaluhu def na laaj ko an kulli amrin ci bépp mbir. Lu wax indi wax joojo daf leen loon wa kaana yara nabi fi haali yaqzatin wa laysa yaqibu anhu fi miqdaari tarfatin. Daf ni Cheikh da Tijaani dafa daan gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bépp laxza. Laxza mooy génnee ko xif-xippi. Daan na gis yonent bi mustu xool te fekk du gis yonent bi. Loolu la doon wax. Mu ni bu gisee yonent bi nag daf ko daan laaj, am na fullaak laaj ko soxlaam, laaj yonent bi soxlaam, yonent bi ni ko ñaanal lu la neex, bu boobaa yow Yàlla dina la may li nga bëgg. Loolu lay wax ni wa yasaluhu def na laaj ko an kulli amrin ci bépp mbir, yuriduhu boobu def na bëgg ko. Su daan gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan laaj lépp lu mu bëgg rek, looloy fulla. Mu ni fa yaa rabbi, e yow borom bi nag, moom borom téere bi mooy wax ni warri si nii yan nag ma donnaloo maqaamas wasilati, maqaamam sama wasila. Mu ni yan na nga ma may ma donn maqaama sama wasila, mooy Cheikh na Tijaani, yeggale ci yonent bi, yeggale ci Yàlla. Yàlla rek lañ soxla. Loolu yëpp ay wasaayil la, ay wasaayil la yoo xam ni ay wasaayil la yoo xamante ni kenn ki rek lañ soxla te mooy Yàlla. Loolu lay wax ni wa yasxabuhu def na ànd ak moom nag, bàyyi na wax jooja, mi ngi wax lenn ci ngëneeli tariqa bi. Mu ni wa yasxabuhu def na àndoog moom isnayni ñaar maal yawmil jumaati, bésëb aljuma, wa maahu ànd nag moom minal amlaaki ci ay malaaka iddatu sabaatin lim ak juróom-ñaari malaaka. Mu ni ñaari bés yii nii am na juróom-ñaari malaaka yoo xamante ni dañuy ànd ak Cheikh Tidiane wala ak képp ku doon Cheikh Tidiane mooy xalifaam. Dana am juróom-ñaari malaaka yoo xam ni dana ànd ak moom bésëb aljuma ak bésëb altini. Ñaari malaaka yooyu lan lañuy def? Mooy bésu altini képp ku gis muqaddamu Cheikh Tidiane wala képp ku gis Cheikh Tidiane wala altini nga gis ko rek, yow dañu lay bindal ni yow bokk nga ci niti aljanna yi. Mu nekk xéewal gu màgg. Loolu lay wax ni wa yasxabuhu def na ànd ak moom isnayni ñaar maal yawmil jumaati bésub aljuma, wa maahu ànd nag moom minal amlaaki ci ay malaaka iddatu sabatin lim ak juróom-ñaar. Ngir lan? Mu ni li kat bi ngir ñu bind asaami turi ña nga xamante ni, ni asaami man turi ña nga xamante ni yaraawu gis nañ ko bi ruqaatin ci kayit. Bu boobaa ngay gis malaaka yi dañuy bind, yor seeni foy di bind képp ku gis muqaddam booba wala képp ku gis Cheikh Tidiane rek, yow Yàlla dana la may loola. Loolu lay wax wa annoo nag moom nag kooku noonu ñu bind ci kayit bi min ahlil jannati mu bokk, min ahlil jinaani mu bokk ci ñiti aljanna yi, bi ru'yati yi ci gis gim gis Cheikh Tidiane boobu. Mu ni bés boo gisee Cheikh Tidiane bésub altini wala bésub aljuma rek, yow malaaka yi dañu bind sa tur ci kayit woowu nga xam ni da nga bokk ci ñitti aljanna yi. Yal nañ ci Yàlla boole. Loolu nag day fekk nga gëm mbir yi, waaw, gëm ko xaqiqatan. Loolay wax ne nag bi duunil xisaab, duna nga da nga dugg aljanna bi duuni xisaabin te fekk duñ la xisaab, wala iqaab du càggan mbugal, kenn du la xisaab, kenn du la mbugal, wala iqaab du càggan kenn di la mbugal. Fa haasi lii nag xéewal gii nag wala maqaama bi sarrat day royaat bi waa bi Wara bi wara ili kulli xaliqatin bi waarisihi. Téere bi la daf koy yàq léegole. Mu ni nag xéwal gi dafay royaat bi waarisihi ci ñëpp, képp ku donn li kulli xalifatin ñeel bépp xalifa Cheikh Tidiane yi rek, xéwal gi daf lay dal di dafay woddaat sa kaw ba bés boo génnee altini di dox wala ngay génn aljuma, bu boobaa yow képp ku la gis rek yow dana bokk ci nit aljanna yi. Moo tax Cheikh Tidiane benn jour dafa mosoon toog rek, yonent bi ni ko génnal bés bi, boo fi génnee képp ku la xool rek xamal ni man nga gis, te képp ku ma gis rek yow sa yaram xaraamal na safara. Wax Cheikh Tidiane ni uxruj, génnal. Yaa ngi dégg, kullu man raaka, képp ku la gis rek faqad raani, man la gis, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk koo xamante ne nag duñ la xisaab, duñ la mbugal, te loolu xéwal la. Am na ñoo xamante ni kenn du leen xisaab, kenn du leen mbugal, aljanna lañ jëm. Ñu ne Yàlla daf leen di jéggal avant ñu leen di mbugal wala avant ñu leen di laaj, da leen di jéggal seen mboolem bakkaar yi ñu def. Kon ñooñu kenn dootu ko xisaab di. Loolu lay wax ni wajaa wajaasa dagan na nag li kulli man ñeel képp ka nga xam ne raa gis na alxatmun, mooy Cheikh na Tijaani, xatmul wilaya mutlaqan ba faw. Mooy nag képp koo xamante ni dafa gis Cheikh Tijaani, yow si yaram xaraamal na sa giir ak dund nag la wax, giir biir bi nga dundee ak moom. Wa quyida tënk nañ ma madaala wéena bi xayri zaydi bi xayri maziyatin ci lu dul benn ndollal. Luy loolu mooy dañoo mësoon toog benn xadara Cheikh Tidiane ak ay taalibeem, mu daal di toog rek mu ni gaa yi di ko seedeel ci kanamam, di ko wax ne Cheikh Tidiane mii képp ku ko gis ci dundam sa yaram xaraamal na safara. Jamono ji mu nekk nii képp ku gis sa yaram xaraam na safara. Depuis bi mu juddoo ba bi muy toll nii, Seydi Ali Tamasini daal di jóg ni ak 20 at ci kanam képp ku ko gis tamit sa yaram xaraamal na safara. Biñ tollalee 20 at yooya juste rek ñu ni boobu la Cheikh Tidiane gaañu. Mu mel ne Seydi Ali Tamasini dafa xamoon date bi nga xam ni Cheikh Tidiane fi lay gaañu, te Cheikh Tidiane weddiwut ko, mu nekk loo xamante ne taqrir la, da koo saxal. Waaw, bi mu waxee weddiwul ko. Kon loolu xewal la ci tarixa bi. Loolu lay wax nag wa maxtaaja ngëneel gii nag aajoowut ko ahlul bayti, waa kër bayti, waa bayti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy néegu yonent bi. Waaw, ahlul bayti nag gaay yi buñ ko doon wax ci sharia dañ koy wax ni mooy waa banu Hasim, day Fatimatu, Hasan, Huseyn, Seydina Ali. Loolu la ñuy tuddee ahlul bayt. Mu ni lii ngëneel gii nii gis ab sëriñ bésub altini wala bésu aljuma nga texee ci ngëneel googu noonu, am na ñoo xamante ni soxlawuñ ko ndax ñoom am nañ lu ëpp loolu. Liñ gën a am, liñ am ci ngëneel loolu moo ci gën a néew, moo ci gën a tuuti. Mu daal di wax loolu mu ni wamaxtaaja aajohut ahlul bayti wa ahlul bayti wa ahmadiyatun, ak képp ku nekk tarixa tijaani rek yow aajowoo ngëneel googu, ngëneel googu amul njëriñ ci ñoom. Wa ahlu mahabbatin, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg Cheikh Tidiane wala ñoom ñoo bëgg waliyu Yàlla yi, ñoom ñoo bëgg sëriñ si. Yaa ngi dégg de. Wa ahlu mahabbatin, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg Cheikh Tidiane yi, bëgg xalifa Cheikh Tidiane yi. La hadal fadilati ñeel bi ngëneel, ñoom soxlawuñu ngëneel bi ndax ñoom am nañ ngëneel bu ëpp loola. Wa qaala wax na taxaddusan ci ak waxtaan bi ni'mati rabbihi ci xéewal ak borom. Lii nag taarix la. Cheikh Tidiane taalibeem yu mag ñi dañoo doon toogoon ci ëttam bi noonu di waxtaan, ñoom Muhammadul Hafiz ak Muhammadul Ghali, ñoom Abu Nasar al Alawi, ñoom nga xamante ni mooy Seydi Ibn Arabi Saahi, ñoom ñëpp presque nekkoon nañ foofu doon waxtaanee ngëneelu Abdul Qadir Jeylaani. Gaa yi toog ni xët Abdul Qadir Jeylaani de Yàlla may na ko, moom mi nga xamante ni moom moo ni qadmi aatihi ala raqabati kulli waliyin, sama benn tànk bi maa ngi ko teg ci doq bépp waliyu Yàlla. Gaa yi di waxtaanee ngëneel googu nag, fekk Cheikh Tidiane mi ngi ci néegam.
Comme boroom xam-xam day fiir rek, mu daal di génn ni yéen lan ngeen di wax noonu? Ñu ni ñun dee ci ngën ci ndëgg ci ngëneelu Abdul Qadir Jeylaani la ñuy wax. Rek mu jóg ni qadamaay aataani ala raqabati kullu waliyin kullu aarifin lillah. Mu ni man nag sama ñaari tànk yi maa ngi ko teg ci doq bépp aarif billah. Kee waliyu Yàlla la wax, kii ne aarif billah. Muhammadul Ghali, am na ñu ni Muhammadul Ghali, am na ñu Muhammadul Hafiz, dal di jóg laaj ko question ni yaa cheikh, fa kayfa taqulu haza wa Abdul Qadir Jeylaani fi l Baghdadi yaqul qadami aatihi ala raqabati kulli waliyin? Mu ni yow naka ngay waxee lii te Abdul Qadir Jeylaani ci Baghdad wax na ni moom tànkam bi ma ngi ko teg ci doq bépp waliyu Yàlla, yow nga te yow ci waliyu Yàlla nga bokk, naka ngay waxee lii yow? Mu ni naam saddaqta Abdul Qadir Jeylaani walakinahu yuridu awliyaau zaman. Mu ni ko naam, Abdul Qadir Jeylaani nangul naa ko lim wax, mais waliyu jamonoom la ci nangoon. Man nag sama waliyu jamono ak waliyu ma jiitu ak wali yi ñëw ci sama kanam yépp ci sama ron la ñuy naane. O Muhammadul Ghali ne ko ajjarta waasi'an, xatal nga lu yaatu. Alam yakun lillah an yakuna waliyan a'la maqaman. Mu ne ko xatal nga lu yaatu, Yàlla mënut bind waliyu Yàlla bu la ëpp. Mu ni ko naam yastatiu walakinahu la yafaal. Yàlla mën na loolu mais du ko def, ndax mën naa sàkku yonent beneen yonent bu gën yonent Yàlla Muhammad, mais du ko def. Mu ne waaw. Mu ne kon yonent Yàlla moom moo mottili nuboo gi, man maa mottili wilaaya gi. Cheikh Tidiane daal leen di tontu loolu. Mu nekk waxtaan bu yaatu. Loolu lay tënk nag ci bayti bi di ko wax ni waqaala waxoon na taxaddusan ci ak waxtaan bi ni'mati rabbi ci xéewal boromam. Mooy dañ doon waxtaanee kenn ci góor Yàlla yi rek. La daa zikri saxbin ci tudduk saxaaba yi, mooy taalibeem yi, xawli baax di ay immatin waxi kenn ci njiit yi, mooy Abdul Qadir Jeylaani. Dañ ko doon nettali ci ay waxam ak ay karamatam. Mu ni farija laaya sama ñaari tànk yi haataani teg naa leen ala kulli aarifin ci bépp aarif. Muhammadul Ghali laaj ko maa faraqa baynal walii wal aarif. Mu ni kullu aarifin waliyan wa laysa bil haksi. Mu ni aarifi billahi boo gis waliyu Yàlla la, waaye nag nekkul waliyu Yàlla boo gis aarif la. Aarif moo gën a koy maxaama fuuf waliyu Yàlla, ndax dafay boole ñaari maxaama yooyu. Mais nit mën nay nekk waliyu te fekk du nekk aarif, waaye nit boo nekk aarif rek mu ni nekk nga wali Yàlla. Mu ni nag kee nag moom baatab wali la utiliser, man nag aarif laa, kon maa gën a koy maxaama. Mu wax loolu. Ñaari tànk yooyu nag bi ngi seete mooy maxaama xatmi ak maxaama katmi, du ay tànk yu muy doxe. Loolu lay wax ne ala kulli aarif, ci bépp aarif rek sama ñaari tànk yi. Min nasatil ula, ci sàkk ku njëkk gi bi Yàlla sàkkee ni kun lépp am, dippi booba ila axiri nafqatin, jëm ba mujjëg bi ñëwal bufti bi, képp ku fi ñëw ci sama géej nga naan. Loolu nag boo xamul xaqiiqa doo ko xam. Bis boo xamul maxaama aahut, maxaama laahut, malakut ak jabarut, nga xamante ni mooy ummaat yu jiitu yi, foofu lay góor Yàlla di waxee, mais pas zahir. Loolu la wax ni waqaala wax ni ne ana man, ndeysaan. Xam nga aarif moo tax Cheikh Tidiane dafa daan teree di feeñal karaama. Bi mu waxee loolu ba pare ndeysaan dafa rus, nga gis muy ñaq nag di tooy xepp ngir li mu wax rus. Mu mel ne koo xamante ni rek dafa am loo gàcc goo def, te moom loolu gàcc la, gàcc gu mag la ci góor Yàlla, mooy feeñal karaama ci kanam nit ñi, wala di mel ne kuy bàkku ci kanam nit ñi rek. Yow soo yëgee sa bopp, soo dafa mel ni dafa dem ñëwaat. Jamono bi mu koy wax nekku fa woon, mais bi mu demee ba ñëwaat xam ne nekk moom lii moo ko def, ñu koy wax ni yaa ko def. Nga gis bi mu waxee ba pare gars yi dañ ko wax ni yaa ko wax, mu ni waxuma ko. Kon xamal ni moo tax góor Yàlla buy dégg ñuy wax rek ndeysaan nga jàppee leen ci wax jooju, dañoo xam ay lu ñuy tudde shatahaatu suufi. Dégg bi mu demee bu yàgg nag mu ni nag ndeysaan bi mu wàccaatee mu ni leen nag man nag aba am laa maag yéen a yem. Waaw, isaan toll nii moom maag yéen a yem képp.
Ab am laa, xaw ma dara. Borom xam-xam noonu lay def, day def tawaadu, day toroxlu ndax Yàlla yëkkati ko. Mu ni man de ab am laa comme yéen rek. Waaw, loolu lay wax ni wa qaala, mu wax ana man amiyun, ab am laa mahdan tawaadu, mooy am laa boo xamante ni bu sell, mais nag buy torox, boo xam ne day torox lool. Fa qabbila, daal di foon rijlayhi, ñaari tànkam yi. Su duuqu tawiyatun, ku aji dëggu ci cofeel. Mooy bu booba Muhammadul Ghali daal di sëgg, xam benn ci taalibe mi daal di fóon tànki Cheikh Tidiane yi, ñu ne ko marhaban bi amiyin, yow ab xam nga, naam ab xam nga, waay waay waay, yan naa nekk xam bi. Bu dee ab xam nga de, ñun ñëpp yan na ñu nekk comme ça xam bi, comme léegoo léegi ñi di koy def. Waaw, su ma naree bon de, yan naa nekk yow. Loolu mooy damaa bëgg baax, xam naa ne yow ku baax. Mu daal di wax lool, mu wax loola, mu ni marhaban wa rahaba, mu ni ku marhaban bil amiin, marhaban ci am boo xam ni faaqat sihaabuhu, am boo xamante ni taalibe mi rek ñoom ñoo gën a kowe, ñoo gën a màgg, ñoo ëpp daraja akabirul aqtaabil anaam, ñi gën a màgg ci xut bi mbindeef yi bi rutbatin daraja. Nga xamante ne sa taalibe yi rek ñoo ëpp ñi gën a màgg ci xutb yëpp. Bés bu ñu leen dajale woon, ñu ni ñii ñooy xutba yi ci jamono jooja ju njëkk ja, ñu jël sa benn taalibe rek, ñu ne ko kii mooy taalibe Cheikh Tidiane yi, Cheikh Tidiane yi, taalibe Cheikh Tidiane boobu moom moo ëpp grade boolem xutba yëpp. Loolu la gars yi di wax naan ni nihayatul aqtaab bidayatu Cheikh Tidiane yi. Baa ngi si ñëw mu ni déedéet, loolu njuumte la, xataa la. Da ngay wax ni nihayatul aqtaab bidayatu ashaabu Cheikh Tidiane la Tidiane. Da ngay wax ni fii xutba yi yem fa la taalibe yi Cheikh Tidiane yi commencé, mais bul wax Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane yi romb na lool. Cheikh Tidiane yi bokkut ak sax aarif billah. Bu leen tëkkalee sax, comme ni mu ko waxoon ci gannaaw, ka tayri qataatin ma attabi leen nu malit. Mu ngi mel ne rek picc xorondong, picc ak xorondong ñuy def course, piccam xata nga xamante ni yemuñu. Loolu lay wax ni wa raxabe bil amiyun faqat sihaabuhu akabir al aqtaabil anami bi rutbati. Mu dem ba yàgg mu ni wa ruuhi, man Cheikh Tidiane, tumiddul aarifiina, ñoom ñooy tëbb aarifi billahi. Cheikh Tidiane nee na man sama ruuxu mooy tëbb ak bépp aarifi billahi wa awli wal awliyaa yi ak waliyu Yàlla yi. Loolu nag boo xamee xaqiiqa da nga ko xam, ndax ci maqaamu ahmadiya ci la Yàlla sàkkee ñi nga xamante ni moom mooy xutbu yi ak waliyu Yàlla yi. Ci maqaamu ahmadiya ci la Yàlla sàkkee li ñuy tuddee an nubuwa ak li ñuy tuddee mursal yi. Fa la leen sàkkee, fa lañ génnee ko. Loolu maqaamu boobu ci la Cheikh Tidiane taxaw di wax ni képp koy ballee rek, yow foo génnee rek, yow ci man nga génne. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na wax ni ko am rek ci am ak Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga amee. Kon yonent bi mooy aslan. Képp kuy naan wala nga naan rek, ci am ak yonent bi ci nga naane. Kon ku jógee ci dara, yow loo def rek, yow xamal ne li la may loolu mooy ci li nga jógee. Kon mënoo am leneen, yaa ngi dégg de, ba romb yow fi nga jógee woon. Mënoo naanee ba mënoo naanee ba naanee woo fi nga xamante ni fa nga jógee aslan. Tax Cheikh Tidiane maqaam yooyu muy taxawee, pour nga xam ko fokk rek nga am loo mos. Loolu lay wax ni madadu jasadi la yafhamuhu illa jasadu madadi. Samay wax xiba, yaa ngi dégg de, samay jëmm rek ñoo mën a dégg, samay xeetu wax sama xeetu jëmm rek ñoo ko mën a dégg. Ku bokkul ci man mënoo dégg li may wax ak li may. Loolu lay wax ni wa ruuhi, sama ruuxum man Cheikh Tidiane, tumiddu ma mooy tëbb al aarifina, aarifi billahi wal awliyaay. Waaye wa ruuxu nabi, ruuxu yonent bi, tumiddu ñoom ñooy tëbb ahal nubuwati, mooy yonent yi. Yu ruuxu yonent bi moom mooy tëbb mboolem yonent yi. Moo tax Cheikh Tidiane di wax ni fi muy jëlee ak yonent bi fi ñuy jëlee duñ benn. Moom am na place ci yonent bi, mais yonent yi itam am nañ place ci yonent yi, mais bokkuñ li ñuy naan. Ñoo bokk benn géej, mais bokkuñu li ñuy naan. Loolu lay bàyyi di wax ni la amri haadha cheikh aynul wilayatin tafajjara min bahri nubuwati saafiya. Waaye sëriñ bi yéem na ma koo xamante ni dafa naan ci géej ak nubuwa, génn nekk wilaaya waliyu Yàlla. Yaa ngi dégg de.
Mu nekk nag maxaamu boo xamante ni maxaam bu neex la, da nga dem ba jegg fi di dund maxaama bi. Yal nañu Yàlla yeggale fii ci maxaama yi, Yàlla may ñu tawfiq ak taysiir ak fatxul akbar. Di wax ni lépp lu ci def ay njuumte wala ay yàqu wala ay soppi maana wala ay yàq baat, ñu ngi koy jégalu. Lépp lu ci rafet nag ci Yàlla la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.